فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, maa ngi nuyu mbokk yëpp. Waaw, man de dama woon benn laaj bu may jëbale ci waa groupe bi nag, rawatina borom xam-xam yi, ci lii nga xamante ni moom laa gis tey, mooy suufiya yi jóg léegi di radd ki ñuy wax Baye Niass ar-Rafidi. Mu jaaxal ma nag, parce que ay at yëpp ñoo leen ko doon wax neneen kii ab rafidi la, kii màbbal diine moo ko tax a jóg, màbbal islam moo ko tax a jóg. Ñoom ñëpp ñu ko doon défendre naan borom xam-xam la. Ñi fi nekk tey di ko radd ñëpp ñëpp doon wax lu yàggul naan kii borom xam-xam la. Waaw, tey ñu jóg di ko radd nii, ah, loolu de jaaxal na moom. Mu doon nag laaj daal borom xam-xam yi ñoom wala boog waa groupe rek luñ ci xalaat, waa groupe rek luñ ci xalaat.
Bismillahi arrahmani irrahim. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa wax ne dafa gis ñenn ci waa tasawuf fan yi ñu jógte di delloo waxi ñi nga xam ne ñooy ashia, muy chiit yi, arrafida. Waa tasawuf di delloo pas-pas yi ashia arrafida, muy chiit yi, di wane njaaxum yi nga xam ne ñi ngi koy wax ci diine ji, di ko ci def. Te barki démboo njaay ñoo faroon ànd di wax ci saaba yi, di wax ci boroom xam-xami lislaam loo xam ne weñ wu ca dal dee, di tuumaal ñi nga xam ne ñoo solo xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àndoon bërki démb di jam téere bi gën a wér ci téere yi nga xam ne moo làmboo waxi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim. Waxuma ne nag yeneen kàggu yi nga xam ne ay wey ndare la yoo xam ne moo ëmb xam-xam ak diine ji nga xamante ne moo bàyyeekoo ci Yàlla akub yonentam. Tey ñu ñëw di delloo seeni wax. Lu ko waral? Bala ñoo ñëw ci li ko waral, dañuy wax ne yéen waa tasawuf yi nga xam ne tey yéen a jógte di delloo waxi waa Chia ak di delloo waxi koo xam ne bërki démboo njaay yéen a bokkoon benn sàppe, te lam doon wax bërki démb ngeen ànd ak moom ba tey moom lay wax. Lan moo leen soppi? Ñaar, ana fan ngeen nekkoon keroog ba nga xam ne ñi ngi toog di yéefarloo kooki ngeen di waxal tey? Mi ngi toog di yéefarloo Muawiya ibnu Abi Sufyaan jihaaran nahaaran, ci bëccëgug ndara kam, di ko askanale ak caay-caay. Muawiya mi nga xam ne moom la yonent bi tànnoon mu di ko bindal waxyu bi nga xam ne moo gën a foor ci li Yàlla wàccee ci moom, ci li ko Yàlla jagleel boog moom yonent alayhi salaatu wassalaam. Waxyu boobu nga xamante ne kum wóoluwul sa diine du la sant nga di ko bind, ndax texeeg nit ñi àdduna ak àllaaxira ci la aju. Mu bokk ca ñam tànn ñu di ko bindal, Muawiyatu ibn Abi Sufyaan. Kookee taxaw doon ko yéefarloo, doon ko jiiñu kaccoor, njaaxum gune mu jiiñ ko Muawiya, teg ko ca ab deram. Yéen waa tasawuf yépp ñii di wax tey ànd ak moom di tàccu, di ko tàccu. Bal am na ci kenn ci waa tasawuf koo xamante ne ndéggat yaa ngi fi, dafa taxaw bëccëgug ndara kam lim waa sunna, ay boroom xam-xam, ay sëriñ ak waa sunna ñim xam ak boole ca Muawiya, teg ca ne laanatullahi alaykum, daa di rëbb ñoo ñëpp. Te ka ca gën a foor mooy Muawiya ibn Abi Sufyaan, doon bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu bi Yàlla wàccee ci moom. Kon yéen waa tasawuf, fan ngeen ne woon keroog ba ngóor sii nga xam ne lii muy wax tey moom la doon wax démb ak bërki démb, waa sunna taxawoon di ko delloo, ngeen ànd ak moom di tàccu? Lan moo leen soppi tey Ba ngeen taxaw di ko ŋàññi tey, di ŋàññi li muy wax, te lam doon wax démb ngeen ànd ak moom di tàccu, ba léegi moom lay wax. Lan moo leen soppi? Lan ngeen fi jàng gannaaw gi? Gan ragal Yàlla moo leen dugg gannaaw gi? Bu boobaa leeral leen ñu ko, ndax kii lam doon wax démb ak bërki démb moom lay wax tey, suba nag Yàllaa xam. Ana fan ngeen nekkoon keroog ba kii taxawee ak ku mel ne ñoom, bal ñu bari ci waa tasawuf ànd ak moom ci loolu, di jam Saxiixul Buxaari, di jam saaba yi nga xamante ne ñoo soloo loolu, di jam Abu Hurayra mi nga xam ne moo ëpp lum solo xadiis ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bee ko ko ñaanal. Ngeen jël lépp teg fële, ànd ak waa ji doon jam Abu Hurayra, doon jam Saxiixul Buxaari, doon jam saaba yi nga xam ne ñoo toxal diine ji bañ jot ci tey. Keroog ba ngeen di def loola, lan moo leen ko yóbbee woon? Moo di ne waa sunna yi taxaw ci seen kanam naan leen Yàlla nee na, naan leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ngeen tële ci delloo waxi waa sunna, ndax fa mu tegu moo dëgër, ndax ci wax Yàlla la tegu akub yonentam. Ngeen ne waaw, nañ wéradil kaggu yi nga xamante ne ci la ñuy dellu ñoom ci seenu ñàkk xel, nañ wéradil téere yi gën a wér ci diine ji. Bu ko defee ñoom seen diine ju wér ji day daal di wéradi, dootuñu am fu ñu daw làqu. Te xamu leen ne ba ngeen di wax loola yéen a ngay màbb diiney lislaam, ndax waa sunna waxuñu lu dul diiney lislaam. Woote wuñ jëme ci jëmmu kenn, woote wuñ jëme ci maami kenn, woote wuñ jëme ci bàyyi kenn, woote wuñ jëme ci dëkk, woote wuñ jëme ci làkk, woote wuñ jëme ci der, waaye dañuy woote ci Yàlla, comme la yonent bi waxoon seen royuwaay: ad'u ila Allah ala basira, qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Yàlla ne woon yonent bi: waxal gaa yi ne leen ah, saaw yoon a ngi nii de. Mooy lan? Mooy damay woote jëme ci Yàlla. Yonent bi wootewul woon jëme ci baayam, wootewul woon jëme ci maamam, wootewul woon jëme ci dëkkam, waaye da doon woo nit ñi jëme ci Yàlla. Waa sunna di woo nit ñi jëme ci Yàlla. Ngeen ne ah, ñii kat waa sunna yii kat, bu ñu leen bàyyee ñu naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, nit ñi danañ leen wuy ji. Nan la ñuy def ci seenu ñàkk xel ca jamono booba? Ñu ne nañ ànd ak waa ji di jam Saxiixul Buxaari, Saxiixul Buxaari yi nga xam ne moo gën a wér, te ku wax ci ñoom tudd Saxiixul Buxaari, nañ ko wéradil, nañ ci sikki sàkkaloo nit ñi. Ngeen defoon loolee keroog ba mu taxawee di sikkal Saxiixul Buxaari, ngeen ànd ak moom. Ana fan ngeen nekkoon? Lii ngeen di wax tey booba fan ngeen ko dencoon? Fan ngeen ko dencoon? Keroog ba mu taxawee di ñàkke teggin yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ci moom wax woo xamante ne ku ko waxoon seenub sëriñ tey du ngeen nelaw, sëriñ tey du ngeen nelaw, sëriñ tey du ngeen nelaw. Fu ne da ngeen fa bay seen bopp ngir am lu leen naqari. Keroog ba muy wax loolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxin wu ñàkki teggin, fan ngeen newoon yéen waa tasawuf, yéen waa tasawuf, yéen waa tasawuf yi nga xam ne yéenay tey di delloo ay waxam, naan da ngeen di delloo waxi chia ak seeni pas-pas? Keroog ba muy fésal naan Abu Talib mi nga xam ne moo yar yonent bi, yonent bi wax ne ma nga sawara waaye dana ko ramm bañ wayefal mbugal mi, muy xadis yu wér yoo xam ne ñépp ci teg seen bët. Kii taxaw tey di wax, ngeen taxaw tey di delloo ay waxam, te lam doon wax keroog moom lay wax tey. Ba mu jëlee Abu Talib ne aljana la jëm, yéen ñépp ngeen ànd ceeg moom. Waa sunna taxaw di saxal li yonent bi saxal, yéen waa tasawuf yépp ngeen ànd ak moom ci benn sàppee. Keroog lii ngeen di wax tey fan ngeen ko dencoon? Fan ngeen ko dencoon? Fan ngeen ko dencoon? Keroog waa sunna fan lañ mujjee ak yéen? Mooy indil leen ci téere yi mag ñi nekkoon ci sunum réew yuy wane ne ñoom mag ñooñu kenn mënu leen a rapproché dara ci wekk gu ñu wekkoon saxaaba yi, teg leen seen place, daan leen ñaanal Yàlla ngërëm. Ñu boole woon ñooñu ci saxaaba yooyu Yàlla gërëm, ñu boole woon ca Muawiya, indil leen ay bayt yoo xam ne mag ñi nekk ñi nekkoon Sénégal ñoo ko bind. Yàlla yërëm te jéggal leen. Keroog bañ leen ko indilee, ñu bari ci yéen wa nga xam ne waxu Yàlla mënu leen a tax a dellu gannaaw, waxu yonent bi mënu leen a tax a dellu gannaaw, bañ indee waxu mag ñooñu nga xam ne dañ doon ñaanal Muawiya boole ko ci saaba yi, ca la ñu bari ci yéen daal di rocceeku, daal di toog nee, daal di cay noppi. Ñenn ñi daal di fésal ne génn nañ ca mbir ma. Nga xam ne seenu dellu gannaaw du Yàllaa tax, du yonent bee tax, waaye waxi mag ña ñoo tax. Mag ña ñoo tax. Kon yàgg ngeen a defi njaaxum.
Kon ana ba muy wax loola ca Abu Talib, wuuteeg li sax ci alquran, wuuteeg li sax ci sunna, wuuteeg sax li magi Sénégal saxal, ngeen àndoon ak moom ca jamono booba. Lii ngeen di wax tey booba fan ngeen ko dencoon? Fan ngeen ko dencoon? Kon mbokki jullit yi, ngir bañ a guddal, dañuy wax ne kon ñii nga xamante ne tey ñoo taxaw ci waa tasawuf naan dañuy delloo pas-pasu chia, naan dañuy delloo waxi koo xam ne barki Dembo Njaay ñoo àndoon, ñoo ko doon jël di ko yóbbu ci ay dëkk yoo xam ne dëkki tariqa la ci réew ma, di ko defloo ay conférence, muy wax ci principe bi l'islam loo xam ne weñ wu ca dal dee. Te ñoom ñoo ko jël yóbbu, ñoo ko jël ngemb, ñoo ko jël jàppe ko ab boroom xam-xam. Lu mu wax ñu ne noonu la, doonte day xotti war may Yàlla wala war may yonent bi wala war may saaba yi, lu mu waxoon ñu ne noonu la. Ana fan ngeen dencoon lii ngeen di wax tey, te lam doon wax keroog ba ngeen koy tàccu moom lay wax ba léegi? Kon bu leen nax seen bopp, waaye bu leen nax nit ñi. Lii ngeen di def nii ay feem la yoo xamante ne képp ku xam seen mbir xam ne woote ci diine ak saxalug dëgg wala dàqug neen taxu koo jóg, taxu koo jóg. Li ko tax a jóg nag lenn dong la, mooy waa sunna ñooy soldaari lislaam. Képp ku jalgati lenn ci principe bi lislaam ñooy taxaw delloo ko ca saasi. Ana kan ci waa tasawuf nga fi gisoon muy taxaw di leeral pas-pasi chia, wala ñu xotti war may lislaam mu taxaw di ko leeral? Du kenn ci ñoom, kenn ci ñoom. Ba tey jii ñu jaaxaan di nax seen bopp ci façon bu mel nii. Loolu xawma kum mën a jaaxal, waaye du ñun ñii nga xamante ne ñoo nekk ak yéen démb ak bërki démb, xam seen taxawaay. Kon lii mooy li nga xamante ne moo ko waral. Waa sunna ñooy soldaari lislaam. Ñu daan ne ah, waa sunna gii kat bu ñu leen bàyyee ñoom ñuy défendre principe bi l'islam saa su ne, ku wàcc yoon ñu teg la ci yoon ci ay firnde yoo xamante ne kenn mënu koo dajji. Kaay leen nag ñu jël weneen feem, mooy nañ fexe ba bañ a yem ci défendre gu ñuy défendre mag ñi, waaye nañuy défendrale principe bi l'islam. Te ñu yàgg a xotti principe bi l'islam, ngeen tal toggee seeni tànk ne cel. Mbokki jullit yi, ñii nga xamante ne ñooy waa tasawuf, ñii nga xam ne ñoom lañ bokkal ëtt bi, ñoom lañ bokkal pénc mi, yàgg nañoo defi feem ngir bëgg a wan nit ñi ne ñoom ak waa sunna ñoo yem. Lii feem wu bees la. Bokk na ci feem yi jiitu woon mooy ne waa tasawuf ku ci ne am nga aw yoon woo xamante ne ak kilifa goo xamante ne mooy sa delluwaay, nga xamante ne gisoo njuumteem, yoon wa gisoo ca njuumte, lu mu wuuteeg wuuteeg alxuraan ak sunna ba nga teg ci sa bët da nga koy muukuwaale ne cel. Sa kilifa lu mu sori sori lislaam, lu mu sori sori waxi Yàlla ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu wuuteeg principe lislaam da nga koy muukuwaale ne cel. Ca moom ngay askanoo di ko puukarewoo, moom ngay défendre lépp loo xam ne jëm na ci moom, ci loo xamante ne dañ ko wax ci lu rafet nga kontaan, lépp lu ñu wax ci moom loo xamante ne neexu la nga mer, donte loola sax dafa tege ci dëgg. Ñoom ñu mel melokaan wii, waa tasaw waa sunna ñoom li leen yitteel mooy diine, alquran ak sunna ci dégginu gaañu baax ñi. Woote wuñ jëme ci yoon, woote wuñ jëme ci dëkk, woote wuñ jëme ci jëmm jum mën a doon judul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi nekkoon ci keppaaram ak képp ku topp seenu yoon ba ba àddunay tukki. Ñu ne ah, ñii nañ leen wutal aw feem, mooy nañ fexe ba wutal leenu kuréel. Moo taxoon ñu sos aw tur woo xamante ne tur wa dañoo bëggoon mu ñaaw far mu rafet, ñu tuddee waa sunna alwahabiya, di leen askanele Muhammad ibnu Abdul Wahab. Muhammad la tudd, ñu ne ah, bu ñu leen tuddee Muhammadiya tur wi day rafet, ndax ñépp seen xel ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay dem. Waaye nañ leen tuddee alwahabiya. Te booba seytaane lëm na seenum xel ba ñu fàtte ni alwahaab turu Yàlla la, turu Yàlla la, turu Yàlla la. Kon askanale wuñ waa sunna Muhammad ibnu Abdul Wahab ca Muhammadiya ga, waaye dañoo dem ca turu Yàlla wa askanale ca waa sunna.
Doon daw tur wu rafet ci yonent bi, far tabbi ci tur wu gën a rafet muy turu Yàlla, ñu felle ca tur wi nga xam ne moom la ñu wutal waa sunna. Seytaane fel seen yéene. Ñu daan ne kon nañ leen wutal tur woowu, fexe ba tak maanaam wan nit ñi ne ñii seen kilifa mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahhab. Comme ñun ni ñu amee ay kilifa yoo xamante ne yegguñu ci saaba yi, yegguñu sax ca ndongoy saaba ya. Kon ñii ñun ak ñoom ñoo yem. Comme ni ñu amee tariixa, ñoom noonu la ñu amee aw yoon. Waaye da ngeen a échoué, waaye da ngeen a échoué. Ana wan wird la Muhammad Ibnu Abdul Wahhab jox waa sunna? Ana ban pas-pas moom la Muhammad Ibnu Abdul Wahhab jox waa sunna te saxul ci alxuraan ak sunna? Ngeen gis waa sunna di ko def comme ni ko Muhammad Ibnu Abdul Wahhab doon defee, te yonent bi daawu ko def. Yonent bi daawu ko def. Nañ ko andi, kenn mënu ko andi. Waa sunna bu Muhammad Ibnu Abdul Wahhab juumee, dañuy taxaw ne daa juum. Ku ma waxal fii njuumte lu wér loo xam ne Muhammad Ibnu Abdul Wahhab a ko wax, damay taxaw ne la daa juum, lii dafa wuteeg alxuraan ak sunna. Ku ñuy àndal dañuy ànd ak yow ci nga dëppook alxuraan ak sunna, ñu ànd jëfe, ñoo ci bokk yam. Boo wàccee yoon wa, ñu wàcc sax saxaar continuer ba ngay dog si waat yoon wa. Kooku bereluñ ko kenn. Waa sunna mel melokaan wii, ñu bëgg nag jël waa sunna wutal leen kilifa, wutal leen ak kuréel, waaye moo leen di të. Comme niñ ko waxee, mënuñu leen a wutal wird woo xam ne kilifa sàngama leen ko jox wudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak pas-pas boo xam ne kilifa sàngama leen ko jox budul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yoon woo xam ne kilifa sàngama leen ko jox budul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ana waa sunna ci wan yoon la ñu ne, ci wan yoon la ñuy woote? Kan mooy seen kilifa ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kon woowa feem daa di dugg ci biir ndox. Ñu échoué ca tur wa, waaye ñu échoué ci yéene ji ñu amoon ngir saxal ko ci noppi nit ñi ak ci boppu nit ñi. Kon lii waa sunna du waa tasawuf, du waa bidaa. Haadihi aathaaruna tadullu alayna, fanzuru baadana ila al aathaari, ila al aathaari, ila al aathaari.